Liy xeeñ, Yàlla bu mu nekk dëgg. Li may fokk, Yàlla bu mu nekk dëgg. Li noon yi bëgg, Yàlla bu mu nekk dëgg. Te boo naago itam, noon dina reetaan. Ëpp naa def. Ki ñu jàpp ni day xajamal sa yoon, day néewal doole sa liggéey, day wàññi sa crédibilité, dafay cof sa autorité, moo la def li nga doon. Ëpp naa fàtte. Àndandoo boo gis am na ñu mu dul neex, waaye toujours dañuy bàyyi leader bi mu nekk leader. Nangu gi mu jëkk a nangu sukk ci suuf, nangu gi mu jëkk a nangu doon jaam, nangu gi mu jëkk a nangu ni du war mukk te du wane ginnaaw. Sidina Aboubacrin moo ko jox gëdd gi mu am tey ba ñu koy askanale ni mooy numéro 2 ginnaaw rasulillahi. Kon faw àndandoo boo gis am ku jiitu. Sénégal di réew boo xam ni boo ko delloo ci film Kigali, est-ce que duñu jëli expression bi acteur bi doon wax naan « Dieu a oublié l'Afrique »? Sénégal ci Afrique la bokk, mais for nañu xéewal goo xam ni ci doxalinu politique patriotisme, for nañu chance boo xam ni ci amal alternance bu amul fitna, découvrir nañu démocratie bu bees ci opposant ñëw gagné premier tour. Sénégal am na ci xéewal ak sañ-sañ ak cofeel gu ñu am ci ñi gagné réew mi. Bu ñu ko ñàkkee, daañu jeexaataat yeneen 10 siècle te duñu ko jot. Bari dañu nar a ñàkk li ñu for ba noppi. Samba buy nekk ci mbedd mi jaruñu ko de. Mbaadu da ngeen di may les détracteurs ñu am dëgg ci seen kaw? Mbaadu da ngeen di bàyyi yàqkat yi ñu briser espérance bi askan wi am ci yéen? Ñaata yoon la ñu am ay espoir, muy yaakaar yu tas? Kenn mënu koo lim. Ñaata yoon? Kenn mënu koo lim. Leen dong ñu dese muy espérance. Bu ñu ko ñàkkee mooy dañuy dee. Xanaa doo leen ko seetaan. Ngelawaay, am ngeen lourde responsabilité, monsieur le président de la République. Kenn du werante sa takk tel ndomba tànk, sa dayo, sa tolluwaay. Monsieur le président de la République, les mêmes principes yi dotti confiance nit ñi ak bu Ousmane Sonko ci sa kaw, les mêmes principes ngay continuer di ko incarner. Ñu nekk ci biti joxewuñu ay principes, dañuy féewale ngir mën a am toogaay bu baax, ba ci sa xonq noppi, ba ci ñi nga remplacer te sa nekkin foofu neexu leen. Bu leen mukk tas suñu yaakaar. Waxuma yaakaar mel ni yalwaan ju këpp, déedéet. Question de vie et de mort, muy espérance. Ngalawaay, tàllal nañu leen loxo, bu leen mukk gàntal li ñu yaakaar ci yéen, muy jub, jubal, jubbanti te juboo. Juboo ci lu baax, bien sûr. Juboo ci sauver Sénégal, bien sûr. Juboo ci ba ñu tas yaakaar ñu xeex ngir yéen, ba kenn ñu wat wadd ngir yéen, deret yi tuuru ngir yéen, ñi ñu abandonné ngir yéen, ñi doon ay laago ngir yéen, ñi ñàkk seen liggéey ngir yéen, ñi ñàkk seen suuf ndax yéen, ñi dogu xal seen tànk tubéy ni yéen rek lay doon, mbaa du doon laneen mbaa keneen. Li lay rasul, suñu espérance diis na te foor na, te noonu socc nañu ba noppi. Ngalawaay, bu ñu musa reetaan. Ngalawaay, bu ñu fàtte mukk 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 réalité bi boole seeni maam, te tey mu nekk réalité bi tax Yàlla teg Sénégal ci seeni loxo.